Abdou Kane mu tëj njàngum alquran mi ñu jox
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن من شيعته لإبراهيم. إذ جاء ربه بقلب سليم. إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون؟ أئفكا آلهة دون الله تريدون؟ فما ظنكم برب العالمين؟ فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم. فتولوا عنه مدبرين. فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون؟ ما لكم لا تنطقون. فراغ عليهم ضربا باليمين فأقبلوا إليه يزفون. قال أتعبدون ما تنحتون؟ والله خلقكم وما تعملون. قالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم. فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين. وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين. رب هب لي من الصالحين. فبشرناه بغلام حليم. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام.
Fan lañ ko mënta jàngee ci Sénégal wala ci àdduna? Ku la jox alquran ju mel nii, fooy jëlee payam? Loolu lay laaj. Alquran ji xale bi jàng, fan la ko jëlee fu dul ci jataay bii ñu toog? Te képp ku fi jaari formation bii lañ def ci yow. Kon ñun fu ñuy jëlee lu ñu fayee góor gi lu dul ñaanal ko Yàlla? Alquran ji, kan moo sañ a waat ni Yàlla du ko fay? Lii mooy kalimaat yi Yàlla di fay, ndax waxkat bi daf ni: rattil qur'aanaka jawwidhu wa tadabbar fiihi wa waqirhu fa thawaabul xarfi bihi ashra wa bihi rrahmanu jaza ajra wa tatahhar qabla tilawatihi litanaala min Allahi qurbi. Borom waxkat bi daf ni booy jàng alquran na nga ko jàng ci anam gi ko war a jàngee. Loolu la Yàlla di fay. Yàlla dafa wax ni boo jàngee alquran dinaa la fay xaraf bu ne 10. Du jàngin yëpp de, nañu ko xam, du jàngin yëpp. Waykat bi ni: rattil qur'aanaka jawwidhu, booy jàng alquran na nga ko toftalee na mu tegaloowee, te nga tajwid ko, mooy na nga ko rafetal. Wa tadabbar fii, nga settantal ko, wa waqirhu, te nga xerawlu ko, respecté ko. Fa sawaabul xarfi, nee na boo respecté yooyu ba pare, payu jàng moomee bihi ashra, xaraf bu nekk 10 la. Wa bihi rahmaanu jaza ajra, te nee na sax Yàlla dana la ca fayloo yëgul. Moo ko wax: wallahu yudaa'ifu liman yasha. Wa tatahhar qabla tilawatihi li tanaala min Allahi qurbi.